Gaye nekk deux fois roi des arènes, loolu mas am ci histoire la. Damay wax ne kii nit boo demee ba àgg ci plafond bi, mën na toog ba te plafond bi di dem. Bombardier, àgg nga ci plafond bi, li nga waroon a def ci la yëpp def nga ko. Waa Mbuur góor waa yi ngeen waroon jox yëpp jox nga leen ko. Lépp loo xam ne satisfaction la am ak teraanga ci sport, defal nga ko waa Mbuur. Yaa ngi jëm nag ci bis boo xam ne bis bu rëy la, waaye damay wax ne bis bu gën a rëy bis ba nga daje woon ak Mohamed Ndao Tyson, bis bu gën a rëy bis ba nga daje woon ak Moustapha Gueye, bis bu gën a rëy bis bi nga xamante ni moom nga daje woon ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye, bis bu gën a rëy bis bi nga daje woon ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Bombardier, kenn xamul le 12 décembre lan mooy xew si diggante ak Tapha Tine, waaye bëggoon nañoo xam nag Bombardier ci état de forme bi nga xamante ni moom nga toll ba tax lu ne kenn mënu ko nga jël ko, courage bi nga am pour dajeeg Tapha Tine la ñu bëggoon nga ñëw expliquer, ndax Bombardier lañ xamoon ci état de santé physiquement, ndax Bombardier moo fa nekk ba tey.
Waaw Omar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu promoteur bi muy Lune Production, di nuyu sunu invité bi tey, sunu partenaire muy Eric Favre. Ku ne xam na ni dafa ñëw Sénégal pour le développement, mais ñëwul pour récolter pour yóbbu. Man xam naa si dara parce que dem naa këram France, def nañ ay jours ensemble, xamante nañ depuis 4 ans ou 5 ans, doon waxtaan si ay projets yu mel nii pour Sénégal. Kon tey bu Yàlla defee mu ñëw tey Sénégal, nekk partenaire ak Lune Production, tëgg sama combat ak Tapha Tine pour le 12 février, c'est à saluer. Di wax ni vraiment Eric am na mérite. Di wax aussi Sénégal yëpp nañ ko soutenir, nañ ko jàppale ba événement bi incha Allah mu réussir ko bu soobee Yàlla. Li ma laaj léegi nag mooy ndax combat bii nii état de forme ma doon indi bii, xalaat naa ni état de forme may indi du ma ko mas a indi si làmb, parce que dama wax ni man gëw ma ni gëw ma affaire âge yooyu. Man li ma gëm mooy hygiène de vie ak liggéey. Te defe naa làmb am na ñoo xamante ni fekk nañ ma ci bàyyi, ñi fekk nañ ma ci am ndog-ndog bàyyi, ñi fekk nañ ma si Yàlla jël leen, seen ragal yóbbu leen. Ñun suñu jàmbaar bàyyiwuñu fi, ndimbalu Yàlla la. Bu ñu si Yàlla bàyyee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla amuñu si benn ndog-ndog. D'abord dañuy sant Yàlla si loolu. Bu Yàlla defee tamit ñoom âge bi ba léegi di compétir ak ay jeunes, di def ay événement ba léegi, loolu sant Yàlla la. Waaye nag loolu bu xewee, samay staff bu ma nekkal dañ si am part de responsabilité bu mag, parce que ñoo ma encadré, ñoo may tàggat, ñoo may suivre ak sama famille. Vraiment kon maa ngi leen di gërëm bu baax. Su ma nee nag encadrement bi, su ma jëlee nuyoo bi teg ko si loxo Moussa mii tey ak Mbaye Boy suñu entraîneur, teg naa ko si loxo ñëpp. Mënuma lim ñëpp, mais daal maa ngi nuyu waa Mbour yëpp, di leen wax ni kontaan nañ trop. Tey nag dafa am événement yu bari yu mu tombeel, moo tax mu demee nii.
Dëgg la.
Ku ne xam nañ dafa bëri événement politique yu am.
Président Macky Sall.
Voilà, moo tax tey affaire bi demee nii. Mais vraiment bëggoon nañ mu gën a bëri nii, mais nii la ko Yàlla tuddee. Et le 12 incha Allah, képp ko raté woon bisu tey bi, le 12 ñu ngi lay invité incha Allah arène nationale.
Mais lan nga yaakaar fi nga toll ci li nga xam ne mooy sport ak sa adversaire ku mel ni Tapha Tine ak fi ngeen jaaroon nga nangoo jël revanche heure bii?
Waaw, mais xam nga man góor Yàlla laa, te dama ni bëri naa ak ñëpp, ténor yi si làmb ji yëpp, ñi dàq xeex, ñi dàq bëre, ñëpp doole, ñi gën a gaaw, ñëpp bëri naa ak ñoom. Léegi su ma jëlul Tapha Tine kan laay jël? Damay toog di xaar, temps bi mayu ma ko, ndax damay def sama carrière, terminer ko en beauté, bàyyi ko dem continuer beneen discipline incha Allah rabbi.
Ndax mun nañoo wax ne lépp loo xamante ni ngànnaay la yoo war a am pour daan sa adversaire mu ngi ci yow jamono ji?
Man su ma paree du ma jël combat, parce que yebuma ñi may nekkal, yebuma ñi may àndal, yeb ma sama bopp aussi. Nee naa la bis ma demee ba sentir ni li ma doon def si wàllu sport mënatuma ko, kenn du ma wax ne ma bàyyi, man maay bàyyil sama bopp. Te xale yi may nekkal di ànd nañ ñoom xam nañu, bis bu ma demee ba li ma doon def ak ñoom mënatuma ko, kenn du ma ni bàyyil, man maay bàyyil sama bopp dem def leen.
Ñu bëri xam nañ ne combat bi nga bëre woon ak Tapha Tine combat bu métti woon la ci yéen ñaar, waaye ci yow la gënoon a métti. Ndax mun nañoo wax ne Bombardier soppi na waajaay digganteem ak Tapha Tine ci combat bi?
Xam nga du ma si nekk sax di répété répété waat, mais combat boobu dañ doon dem ardo di ñëwaat, dañ doon blessé di dem ak ñëwaat.
Finalement man maa gën a blessé, arbitre arrêté combat par décision médicale. Mais bii li ma bëgg mooy si 5 minutes ñu bëree xeex mu am jël. Bëgguma ñu décevoir supporters yi, bëgguma ñu décevoir amateurs yi, parce que lambu xale sax bu match day soof, bu duré day soof. Mën na duré nag, mën na duré, mais man li ma gën a tey mooy ñu xeex si 5 minutes, bëre si 5 minutes, jël am. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Dégg nañ sa adversaire ne amul fa ngeen di jaar ba du ngeen xeex. Est-ce que ngëm-ngëm bi mu am bu raw loolu am nga ko wala d'accord nga ne nga xeex ak moom?
Nee na day garga tombe lay def, garga tombe lay def.
Non, xam nga man moom dama la benn affaire wax naa ko adversaire yi ma dajeel yépp, kaa ñu xeex mooy woo nga naar si mbuux soow. Man xale, man bi may xale sax xeex mooy sama maanaam li may wax. Sama yaay mu ngi dund, buñ masaan kalaame xale dañ naan lan laa defati. Man dama màgg sax xaw a ragal léegi peut-être, loolu laay wax. Mais adversaire boo man si am si làmb nga naan ma dinañ xeex ak daw bul daw ak nag ma xaar ak yooyu, dama naan la sakkanal say batterie si loolu, parce que man loolu nga fay fekk.
Nee na gar tombe lay def ak yow, ndax xam nga lan mooy gar tombe?
Man bawol bawol la, xam naa gar tombe, xam naa jure. Ne ko lan mooy jure, boo demee nga laaj luy jure.
Bombardier, Omar.
Waaw,
Liñ la bëggoon a laaj mooy bu Tapha Tine ñëwee woo la ci xeex ba nga wuy si mu war la, nan ngay def? Ndax yaa ngi sóoraale mbapat bi wala déet?
Non, ñun lépp la ñuy préparé. Préparé nañ xeex, préparé nañ bëre. Bu ñu oowee si xeex ñu xeex. Man sax dama dul xaar ku may woo ci dara. Man duma ko ñuy diriger di ko woo ci lii. Man maa ñëw tegal la samay loi. Man duma ko ñuy diriger naan ma man ba duma diriger de.
Mu war laa wax.
Déggoo li ma la xanaa dañoo préparé bëre, préparé xeex ak ñi ma nekkal. Su ma ñëwee maay teg samay loi. Man ba duma diriger man.
Mais est-ce que loolu bomb du erreur?
Erreur boobu si laa nekk roi des arènes deux fois. Man góor duma diriger.
Keroog gis nañu open press Tapha Tine mu taxaw nee na ci 2 minutes la lay daane, yow nga taxaw fii ni 5 minutes. Lan ngay wax ci loolu?
Xam nga dañuy wax à peu près ay temps rek, mais li xew suba Yàlla moo ko xam. Mais dama ni combat mën na jeex sax une minute. Dama ni 5 minutes pour ñu xeex bëre ci, mais mën na jeex sax si une minute. Waaw, lu leer laa lay wax.
Est-ce que xeex bi dina la arrangé?
Man lépp ma arrangé. Man awma lu may moytu ci làmb. Man dama ni su ma demee ba toll fi ma toll di am lu may sóoraale si benn doomu aadama wala lu may moytu, naa bàyyi sport bi dem def leneen.
Mais aussi boobu maa ngi ko doon waxtaan ak yow léegi. Vraiment nga nekk koo xam ne tamit aussi ku mën revanche nga, def nga cinq revanche, bi mooy sa sixième revanche. Sànq ñoo ngi ci doon waxtaan ma ak yow. Et tey jii xëy na xoolaat nga ay vidéo yi nga xam ne aussi mooy sa erreur bi nga def contre Tapha Tine. Te yaakaar naa tey erreur boobu tamit aussi tey doo ci delluwaat en tant que professionnel. Te yaakaar naa tey kon li nga war a wax waa Mbour, lan nga leen mën a assurer victoire, parce que li ngay wax fii, est-ce que bu boobaa tamit aussi moom ngay def fële?
Man waa Mbour xam nañ ma, fii laa njëkk a bëree bëre dóor, fii laa defee sama jeunesse, fii laa nekk yaroo fi, màgg fi, ñu xam ma ba xam sama jikko. Man du ma wax lu ma gëmul, lu ma gëmul du ma ko wax, Yàlla xam na loolu. Dama ne su ma nee sànq maa ngi gërëm samay staff bi ma nekkal, mooy staff ñoom ñoo lay rectifier. Combat boo def erreur, prochain combat ñara boo ñëwee nga defee nii. Liggéey naa seen ñoom li dal sama xel, te am nañ yaakaar bu baax, incha Allah rabbi le 12 Yàlla nañ may ndam bu soobee Yàlla, incha Allah.
99 combat wu Bombardier yëpp yuñ ne Bombardier mën na ko bu demee réussir ko, ndax bii dina ci bokk.
Yiñ ne
Sa 99 combat yoo xam ne saa yooyu dajeeg sa adversaire yu ne moo la man, soo demee da nga koy daan, ndax bii mën nañu assuré na da ciy bokk.
su ma dajee adversaire bi ne moo man, dama koy daan.
Waaw, da nga koy daan.
Man ma sañ a daje ko ne moo man,
Saa ñu dajeeg mbër ñu ne kooku mooy favori sa kaw.
loolu ay supporter ñoo koy wax, mais man góor mënuma. Xam nga say supporter mën nañu toog si média yi wax lu leen neex, mais man góor mënuma, góor gi dox si kaw suuf mënuma, loolu Yàlla dogal. Yàlla mooy dogal lu ko neex si doomu aadama. Yàlla moo dogal réew mii ko mu ëpp doole amu fi, ku ma mën amu fi.
Ku am lu may laaj question.
Sëriñ, ñu ngi lay nuyu. Tapha Tine, keroog dañoo gis ni yow yaa ngi doon wax adversaire bi mooy traité tapet. Lan nga gisee wax boobu?
Loolu moom bataille psychologique la rek, mais xam nga ni kuy dajeeg Bombardier say staff naan la ne ko tàppet nga pour merloo koog yooyu, loolu wax ji yàqu la. Man année bi ma juddu Mois bi ma juddu, tapet judduwul année boobu.
Ça y est, voilà.
Waaw Bombardier, yaakaar naa dañ lay wax rek ci parce que gis nañ ne lamb yi bëri na ay violence ba tax na ñu bari dañuy daw ci sponsor yeeg yu mel. Ñi gis ne toujours da nga bokk ci mbër yi gën a baax réputation ci lamb ji ak communication. Ban ngay wax ci violence?
Ak Serigne Modou Niang.
Waaw, ñi li ñuy jaale sëñ Modou Niang, jaale woon naa ko, naa ko jaale waat. Waaw, perte la bu mag si làmb. Mais aussi bala may dem fenn aussi damay gërëm à l'avance ku mel ni Cubu famille. Moom xam na, xam naa open press bi daf see def lu am doole. Déjà ni may wax ak yow nii, commandé na ay billets, commandé na cinq talons actuellement nii. Autorité yi si des nag, dinaa def sama devoir. Cheikh Issa Sall mooy maire Mbour, population Mbour ñoo ko fal. Naa def sama devoir, naa ko woo ci combat bi. Ku mel ni Ousmane Gueye, naa def sama devoir woo ko. Ku mel ni Maguette Sène, maa ngi koy woo, sama devoir la pour ma woo leen. Ku mel ni Maître Diouf, maa ngi koy woo, moom it devoir la pour ma woo leen ñoom ñëpp. Omar Sy aussi, depuis suma carrière yëpp daf siy jàpp, devoir la pour ma woo ko. Pape Diouf, maire campement, devoir la ma woo leen. Li may nag sama devoir la, parce que damay représenter jeunesse Mbour, ñoom ñu nekk ay autorité, war a teg loxo xale yi pour ñu ñëw supporter si. Kon nag loolu yëpp dama koy jël teg ko sama loxo président écurie muy Pape Sylla. Autorité yi, koo xam ni Pape Sylla ñëw na contacté la, xamal ni sama kàddu la ñëwee. Nañ jàppale xale yi, dimbale leen si ay moyens pour déplacement. Ku mel ni Saliou Samb aussi, dëkk si dëkk bi, bu ñu amee combat daf si war a dugal loxoom. Man dew ma si kenn ne la jox ma lu ma def sama poche, dew ma si kenn ne la dimbale ma, mais li ma bëgg mooy nañ jàppale xale yi, bu combat amee ñu may leen ay car, may leen ay ticket, ñu dem seetaan. Mais Thioub moom actuellement moom dafa battre record bi, mooy dafa jàpp sa open presse bi, def si lu bëri. Déjà commandé na cinq talons. Nit nag ko defal lu baax da nga koy wax à l'avance. Thioub moo ko def, dama koy wax. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne gërëm naa encadrement bi yëpp, di wax ne aussi lamb ji foo ak ree la. Boo xoolee tey violence bari na bari goo xam ni moo tax léegi sponsor yi bari daw. Nañu gën a defaraat jikko yi, gën a éduquer xale yi, xam ne lamb affaire noble la, waaw.
Mais am na sama benn rakk boo xam ne mu ngi yow yéenay bokk benn bis muy Lion Raay. Soo jógee Mbuur yëpp jóg, waaye loolu dafa dolliwaat te c'est la première fois mu takk ngembam jëm Dakar. Lan ngay wax dëkk yi nga xam ne sax duñu Mbuur waaye dañoo wër Mbuur?
Waaw, Lion Raay xam nga sama jarbaat la, sama jarbaat la, sama xarit la. Combat bi yëpp ñoo ko préparé ensemble. May wax ne ko ginnaaw raay gépp, Mbuur gépp nañ ko jàppale. C'est la première fois mu dugg Dakar, occasion la tey pour fu mbër di egg si lamb mu yegg fa. Kon nañ ko ñaanal, jàppale ko. Ba tey man su ma demee ba tekki sama ngem, ñu am ay relève, ñu mel ni ñoom Diatta Diop, ñoom général, ñoom Boy Mbour, vraiment ñoom Santa 2, Ama Baldé, ñëpp.
Caméra yi, xool ci caméra.
Voilà, donc loolu la quoi, pour suñu arrêté tey am relève boo xamante ne ñoom dinañ mën a téye, dinañ mën a téye relève.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy damay remercier bu baax Eric Fall, parce que vraiment dafa, voilà, il est bon, c'est quelqu'un très spécial. Bon, pour nga xam ko il faut nga côtoyer ko pour nga xam ko carrément.
Naaj set.
Voilà, gis ko nii rek physiquement mais.